Foo munti dem dafa métti, ak côté boo munti dem dafa métti, dafa métti. Moo waral bu nit war a génn wala bëgg a def benn affaire, na nga xool bu baax, nañu xool bu baax nan la ñuy defee, nan la ñuy doxalee pour bañ a indi ay frustré, bañ a créer encore des frustrés, parce que accumulation de frustration moo indi lii xew-xew bi am ni Sénégal. Xam nga, commencé ko suñu maam yi, suñu pap yi, ba ci ñun ñii, ba suñu doom yi, moo indi lii xew nii. Donc nañu xoolaat bu baax. Macky Sall encore, le président de la République, na génn mu jël responsabilité bu mat sëkk, te mu xam ni que ni xaalis bii nga xamante ne que ne suñu papa suñu Muntaxa génnee na ko, nee na koo bëgg a jàppale ñi nga xamante ne que ne ñoom la, ñoom ñoo am gaañu gaañu yu métti yi, ñoom la seen doom yi génn àdduna ci problème bii xew nii. Naa xam ne que ne xaalis boobu du demati seen poche de. Fu ñu jaarale xaalis coronavirus bi, 200 millions yi, jaarale ko fa xaalisu 26 millions yi bu émigration clandestin yi ñu refoulé, xaalis bii 50 millions bii may dëgg ñu koy annoncé. Damay ñaan sama mbokk liveur yi, ku génn nag bu yóbboo ngeen siwal ko. 50 millions bi suñu papa sëñ Muntaxa génnee nii bu ko jàppale mbokk sénégalais yooyu am seen méttiti, nañ ko siwal. Gouvernement bi bañ koo jëlaat encore dugal ko seen biir poos yi, ñoom ñu paccoo ko seen biir entre ñoom yaama neexee. Bu boobaa ñi nga xamante ne que ne ñoom ñoo deelee, ñoom ñoo métti, ñoom ñoo deelee, ñoo am seen doom yi génn àdduna, am seen doom yi nar a ñoo ñibbisi ak ay blessures mutilées, blessures yi grave yi, ñi nar a dem jóge kaso ñëw, duñ ci gis seen bopp. Nañu taxaw, nañ siwal leen ba ñu wax ñu ñoom xaalis bi fan lañ ko teg, comment, nan lañ ci war a ci ñoo def, parce que day yomb trop ñu génnee xaalis joxe ko. Saa bu ñu génnee xaalis jox leen ko, ñoom non seulement du ñu génnee ñaar dërëm, bu ñu génnee, bu nitu Yàlla yi génnee seen ñaar dërëm li ci seen xaalis bi jox ko bu ko jàppale ñëw ji doole yi, ñu jaarale ko ci ñoom ngir yëg-yëg respect bi ñu am, worma bi ñu am ci ñoom. Ñoom ñu jël xaalis boobu dugal ko seen poche ba pare ñu toog ci kawam. Buñ ko dugalee ca ay keeb, dugal ko ca ay oto mbalit, ñi ngi xool nan lañ koy defee. Émigration clandestin mu ne pour ñu jàppale ko ndaw yooyu di doon jël gaal bi di dem à l'immigration clandestine. Xaalis boobu toujours bu ñu ko génnee, bu dee moom moo koy séddale sax wala dañ daan joxe rendez-vous, ñi répertorier tous ces victimes là, jël seen tur ak seen sant, répertorier leen, jéem a leen xool lan la ñuy def, yónnee ay nit nga xamante ne que délégation yooyu ci biir Touba sa lay jógee, ñu dem gisi ñooñu jox leen ku ci nekk sa enveloppe. Mais non, non, day jaaraat encore ci ministère yooyu lay jaar, ci nguur bi lay jaaraat xaalis bi. Xaalis bi du egg ci nga xamante ne que ñoom ñoo ko waroon a yelloo. Ñoom ñi nga xamante ne que ñoom ñoo def seen ñaawteef yooyu, xaalis bi ci ñoom lay jaaraat. Bu jaaree ci ñoom, ñu dugalaat ko seen biir poche. Man j'aurais préféré sa sëñ Muntaxa mu jëloon xaalis yooyu sa bloqué ko ci moom, téye ko fa, créer benn affaire pour jeunes yi, mu jeex tàkk. Jëlal xaalis bu immigration clandestine, jëndee ko ngandam ay bateau de pêche yi motorisé yi am solo, joxoon ko des différents pêcheurs, ñooñu yor ko di ko nekk sous leur contrôle. Moo gën ñu xool ndaw yi, jéem a xool ban entreprise lañ leen war a mën a ubbil, jàppale leen ci yenn formation yi. Man j'aurais préféré ça, ñi jël ko dugaloon ko ci yenn, mais pas ñi jël ko jox ko ci, teg ko ci loxo état bi, état bi du ko joxe, te ñoom ñoo waroon a indemniser loolu. Damay bañ ñi ay kilifa diine wala ay kilifa tarixa wala ay imaamu tarixa wala ay imaamu quartier wala ay chef de quartier wala ñiy bëgg di jël place nguur. Nguur dafa am li ko fi teg, te ñoom ñoo yor suñu xaalis, ñoom ñoo yor suñu xaalis, ñoom ñoo yor suñu xaalis. Ah, Macky Sall, doomi jàmbur yi du leen bum rey leen, ñee ñi mitile leen, ñee jël ci ay gaañu gaañu yoo xamante ne que maara deytaal, ñeneen yaa ngi ne la ci biir kaso bi ñu tëj depuis combien de jours, bàyyi ñu leen ñu ñibbi seen biir seen njaboot yi. Ah, Macky Sall génn na fii, def na façon discours bu nekk, moom ak ministre mi. Dem ngeen gis ngeen différentes visites yi ñuy def. Ah, déggu leen benn yoon ñu génn ñu def benn discours ne ah, lii xew nii, on reconnaît que ne lii moo ci xew, dinañ ci taxaw, dinañu jël en charge les blessés, dinañu jël en charge les familles yi nga xamante ne ñoom la seen doom yi génn àdduna, dinañ leen joxe ndampaay nangam lañ fay joxe ku ci nekk lii la. Defuñu dara. Ñoom li ñu bëggoon la ñu am mooy maanaam calmer le jeu en passant par nos différents chefs de tarixa yi am biir Sénégal, pour ñooñu jàppale leen ñu calmer jeu bi. Am nañ ko.
Ils ont réussi à garder tout le monde dans les maisons. Ñu delloowaat ñu nekkoon ci tali yi yëpp la ñu delloowaat ci biir kër yi, ñu ne leen toog leen. Nit ñi delloowaat nañ ci biir kër yi, toog nañ. Mais man damay bañ sëriñ yi bëgg a jël place su état. Macky Sall ak ñu mu àndal nañu génn ñu assumer seen responsabilité ci lii xew nii biir Sénégal. Nañu génn, nañ jël seen responsabilité. Nañu génn jël seen responsabilité bu mat sëkk. Nañu génn ñu def seen responsabilité. Sëriñ yi lu leen war ñu ngi koy def, mooy maanaam di wax ak seen taalibe yi, di wax ak seen njaboot yi, def nañ ko. Même si man j'ai pas trop aimé la façon dont ça se passe, parce que li ma gis nii dëmba ci wàllu présentation ci joxe xaalis bi, les 50 millions la, bu même geste bi, même caméra yooyu bu ñu génnoon jamono boobu Sénégal doon takk, suñu papa boobu di sëñ Muntaxa génnoon, caméra yi wër ko comme ni mu ko wëree nii bi muy mayee 50 millions, mu wax kaw ne Macky Sall dama ne nga bàyyi, dama ne képp koo xamante ne yaa ngi ci lii nga bàyyi. Man bu boobaa damay naa ne que ne ah, génnoon na fi de ba yëfi tàngee, dëgg nañ ko. Mais non, non, daa woote, kenn amu ci lu la ci leer. Lenn moo ma ci leer mooy toog na porte parole am nekk toog ci wetam, caméra yi wër, muy mayee 50 millions, nee na ndàmpaay pour jàppale ñi nga xamante ne que ne ñoom la seen doom yi am problème ci li xew-xew bi am nii Sénégal fan yi la ñu jàll. Donc nañu xoolaat bu baax nan la ñuy defee, parce que bañ fi nekk encore di créer waat leneen, di frustré waat leneen. Qu'on se dise la vérité,